Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, daf ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Asalaamaaleykum, man la Diawdine Amadou Baxaw Diaw, di kilifa aada ci Waalo, nekk Samboor, bëgg lépp la nga xam ni caada wolof la. Doon waxtaan ak yéen nag ci benn mbir, ci benn wax mu di Sénégal yu bare boo leen laajee ak ñenn ñu bare neenu Sëñ Touba, yal nu Yàlla taasu ci leeram, taasu nu ci barkeem. Ñu bare neenu Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke ci boppam ay cosaanam boo ko seetee pël la. Ah, man nag ci sama xam-xam ma bëggoon tontu ñooñu neen ah, man de ci sama yaakaar ak xam-xam wolof la. Ma teg ko ci lii mooy que wolof yi seen bopp, seen aada, yaa ngay bokk ci seen askan, ñi ngi lay natte ci seen askan ci sa néegu ndey, ci sa tiim la ko séeréer di wooyee, wolof di ko wax miin wala di ko wax xeet. Wolof yi da ngay dégg ñun la Lat Joor Ngoone Latiir géej ba. Wolof ci boppam pour mu identifier la, da lay identifier ci sa néegu ndey. Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke nag moom ci boppam dafa am néeg bu mu bokkoon ci biir Kajoor ak biir Bawol ak biir Jolof, mu nekk néeg bu rëy. Néeg boobu nan la tuddee? Mooy néegu gonjoox. Néegu gonjoox boobu nag boo xoolee sëñ bu mag bi ñan la ko bokkal, ca ngay xam ni kon mooy mbokk réew ma yëpp. Sëñ bu mag bi moo bokk ak néeg Gànke la mu du xuréeje, nga xam ne mook Lat Joor a bokk benn baay. Doomu baayu Lat Joor ak sëñ bi ñu koy wax Gànke la mu du xuréeje ñoo bokk benn néeg. Sëñ bi ci boppam moog Medun saa xewar bu jur baayu Lat Joor, Medun saa xewar bu jur baayu Lat Joor ak néeg ak sëñ bi ñoo bokk benn néeg, ñu koy wax néegu gonjox. Alburi Njaay buur ba Jolof, jabaram bu doon wax Gañ Siri Jóob, mu am ci Siidi Gañ Siri. Siidi Gañ Siri boobu moog sëñ bu mag bi ñoo bokk benn néeg. Ah, yow nag sa néegu ndey ci biir Kajoor ak Jolof, kenn ci sa néegu ndey Alburi denc ko, kenn ci sa néegu ndey doon wujjeeg yaayu Lat Joor, kenn ci sa néegu ndey Medun saa xewar ku jur baayu Lat Joor bokk ci. Kon nag yaa nga ca digg buuru Kajoor ya, yaa ngi ca digg Damel, yaa ngi ca digg biir Jolof. Kon nag yow sa néeg mu nga ca digg Kajoor ak Bawol, kon foofu nga bokk. Ndax néegu ndey dafa am solo. Ndax tey jii boo nee ma sëñ Muntaga Mbàkke, man wolof bi ba dee da nga koy jaarale ci arabisant, da ngay wax sëñ Moustapha Mbàkke Muntaga Mbàkke Ibn Bachir Ibn Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke. Mais man dama lay wax ne sëñ Muntaga Mbàkke wëgëj ba, ndax sëñ Muntaga Mbàkke néegu wëgëj la bokk. Ma ni la sëñ Saliou Mbàkke awil ba, ndax néegu awil la bokk. Ma ni la sëñ Abdou Lahad Mbàkke awil ba, néegu awil la bokk. Nga ni moom sëñ Mamadou Moustapha Mbàkke, man la sëñ Mamadou Moustapha Mbàkke sey ba. Sëñ Moustapha Mbàkke mook Alburi Njaay buur ba Jolof ñoo bokk néeg. Donc ngeen man xam ni ci wolof ci néeg ngay bokk. Ngeen ñu ni ma ah, wante Mbàkke ba ngay dégg bi bala woon. Man leen déedéet, Mbàkke bi du baax, ndax santu Mbàkke sant la bu yàgg ci biir Tekruur. Nee nunu askan bu ñuy wax jaawoogo yi ñoo njëkk ñëw ci Tekruur, te Mbàkke ci la bokkoon, Jaw bokk ca, Ndaw bokk ca, Lëkkoor bokk ca, Màngaan bokk ca. Ay sant ya nga xam ne yu tumuranke la, ñu ngi woon biir Fuuta. Ba leen pël yi génnee foofu ca la ñoo sant yooyu wàcc ñëw Jolof ak Saalum. Ba léegi sant yooyu daa leen fekk ay Lëkkoor, Fleur, Màngaan, Sewaan. Sant yooyu ñi ngi diggante Mbàkke, ñi ngi diggante kon Jolof, ñi ngi diggante Ñaani, ñi ngi diggante Fuuta, ñi ngi diggante Saalum. Donc sant wolof bu yàgg la. Sant wolof boobu nag ci boppam baa koy natt sax nga seet kan mooy kalam. Buuru Nambandiiru ba nga xam ne moo mujj ci buuru Nambandiiru yi, ñu koy wax Jarmeew. Buuru Nambandiiru bu mujj bi ñu koy wax Waali Ndaw, yaayam Mberu Mbàkke la tudde. Waali Ndaw 1457 la ko Cukli Njiglaan rey. Moo doon buuru Nambandiiru. Nambandiiru mooy wetu Ñaani. Mi ngi tuddoon Waali Ndaw, ndeyam tudde Mberu Mbàkke. Kon Mberu Mbàkke yàgg na. Waali Mberu Mbàkke Ndaw. Te ngeen xool ni kal bi Ndaw foo ko gis rek kalam mooy Mbàkke. Or kal.
Foo ko gis mooy que ñaari famille yu dëkkaale woon te yàgg. Donc Ndaw ak Mbàkke du ñu yàgg. Beneen bee tam nga xool ci aada wolof, ngay gis ni góor gu nekk sa état civil du ñuy jox la tur dàkkante la sa waajur bu jigéen. Ngeen seet ni waajuram bu góor Momar Anta Sali la, waajuram bu jigéen nu ko dàkkantel maamam Balla ay sa buri, waajuram bu jigéen la maamam Mamadou Aram maa Aram Mbàkke maa Aram Ñang lu ko dàkkantal. Loolu day wane ni système matrilinéaire wolof yi nga xam ne néegu ndey du ma amoon doole ci wolof yi, tukulóor amu ko. Bu doon tukulóor la du ñuy wax rek Cheikh Amadou Bamba Momar, Momar Balla, Balla maa Maram, mais duñ ci def turu jigéen yi ndax ñoom du ñuy fab rek tur yi di ci tegle góor. Donc aada wolof la nekkoon. Ma war nag ni mi ngi gane àddina ci biir dëkk wolof yi. Bu mu ganee àddina ci dëkk wolof yi, comme aada wolof yi lu ñuy def mooy que boo ganee àddina war jàngal Alxuraan, duñ lay yóbbu ci sa néegu ndey. Nijaayu yaayam Sëriñ Mbàkke Buso ca Jolof, nijaayu yaayam nga xam ne ñoo bokk néegu gonjox, foofu lu ko yóbbu mu jàngi. Baayam jàngalu ko ba nijaayu yaayam génnee àddina, ñu yóbbu ko ci nijaayam lenqe Mamadou Bousso nga xam ne marabu guerrier la woon, ñu yóbbu ko mu jàng fi. Donc njàngam fondamental yu njëkk yi néegu ndeyam nu ko jàngale comme nu aada wolof def. Aada wolof sa nijaay moo lay jàngal ak sa néegu ndey. Donc topp na aada boobu mu màgg ci dëkk wolof yi. Njàngam yëpp mi ngi ko def ci diggante Kajoor, diggante Jolof, diggante Njàmbur, génnul dëkk wolof yi ci njàngam. Bu mu paree njàng tam war a denc ay soxna, dafa dem seeti ay nawleem ñi nga xam ne ñooy doomi soxna yu mag yi, mooy famille Lo Ndaam, famille Silla, famille Jaxate. Ñooñu ay nekkoon ay sëriñu wolof yu yàgg, mu dem dugg fa. Kon mi ngi ci biir wolof yi ba léegi. Activité am yu mu def yëpp ak taalibeem yu mu njëkk am yëpp ak fu mu sanki ay daaraam yëpp ci biir wolof yi la. Donc gisuloo ci lenn la nga xam ni pël la wala tukulóor la. Kon nag man ma ni sëñ Touba gonjoox ba wolof la. Gonjoox la mooy mbokk Sidi Gañsiri, gonjoox la mooy mbokk Madun Saaxewar, gonjoox la mooy mbokk Gànkel Amadou Xureej. Ndax ñun wolof yi ci néegu ndey lu ñuy xam boo ndax ki comme nag sëñ Mountaga Mbàkke mii nga xam ni guddi yi ngi toll moo nekk ci jal bi, moom wërëj la comme bërgeej kuli kodd ngay daw bàyyi Saaxewar Fatma ak xalif bii ñoo bokk néegu ndey. Kon ngeen xool ni wolof yi seen bopp ba léegi xam nañu ci yenn néeg lu ñu bokk. Ci néeg yi nag lu ñuy xam fa nga bokke. Kajoor bu njëkk juróom-ñaari néeg yi boo ci bokkulee doo falu. Mu ne néegu géej, néegu waagaadu, néegu soño, néegu doroobe, néegu béy, néegu gelwaar. Donc ci néeg yi lu ñu daan fale, néegu ndey moo la daan jox pal, jox la baat, jox la daraja, jox la maqaama ci réew mi. Donc ñun wolof yi du ñuy wax sant dëkkul fenn, ci sa néegu ndey lu ñuy xam foo bokke. Far nag sant ba ci boppam mu di Mbàkke ak Buso. Buso tam du gollare. Buso ci boppam ma nga ci biir Jolof, sant bu yàgg la nekk biir Jolof. Mbàkke sant bu yàgg la nekk biir Jolof. Dañuy nekk nag biir Jolof, nekk Fuuta aussi. Donc du rek Buso am na ay rek ñu ne ay la jóge, déedéet, ñi ngi woon biir Jolof. Buso, Mbàkke, Ñang Afe, Kamara, si ñooñu ñoo Silla, ñooñu ñoo doon sëriñu Jolof ak jéey, ñooñu sëriñu Jolof yu yàgg lu nekkoon foofu. Kon nag loolu laa amoon di doon wax, di wax sama xalaat rek ni leen man de ci sama yaakaar ci wàllu waajuram bu góor ak ci wàllu waajuram bu jigéen, sëriñ bu mag bi ci boppam wolof la woon ci fu mu ganee àddina, fu mu màgge, fu mu yaroo, fu mu ko xamee, lépp ci biir dëkk wolof yi.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.